السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل سر الفم في الشفتين واللسان، وجعل سر اليدين في الأصابع والبنان. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صاحب البرهان، وعلى آله وأصحابه الذين أنصروه في السر والإعلان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح على فتوح العارفين بحكمتك، وانصر على رحمتك، وذكرني بما نسيت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب بصري، واشرح به صدري، واستعمل به بدني، وأطلق به لساني، وقوي به عزمي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. سدد لساني، نور جناني، صف أماني، وزد برائي. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. إخوة المشاهدون والمشاهدات والمتابعون والمتابعات، نحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di leen balu aq te di leen bal aq, di ñaan Yàlla mu boole ñu bal, ñaan ko mu defal ñu ndimbal ak tawféex, defal ñu it mucc ak aaru. Ñaan Yàlla mu yàggal fi Sëriñ Muntaxa Mbakke te wéral ko te dimbali ko ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba la ci ëpp mu liggéey ko ci gën gaa selli anam. Waaye ñuy ñaan Yàlla suñu sëriñ ba Cheikh Ibrahima Sow mu yàggal ko fii te wéral ko te taxawu ko te dimbali site bi nga xam ne mooy waa Mourides Info, Yàlla yëkkati seen mbir ba mu àgg foo xam ne xel mës koo xalaat, waaye mu def leen ba mbir yu jur ay télévision yu bari, jur ay rajo yu bari ak yeneen mbir yu bari bari bari. Ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, di ñu suivre ci réew mi ak bitim réew yëpp, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfiq, defal leen mucc ak aaru, te faj seeni aajo itam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Waaye ñu ñaan kàddu yi nga xam ne dinañ ko génne mu doon kàddu yoo xam ne day génne ci gémmiñ koo xam ne day jubloo jëriñ ñi muy waxal, dugg ci ay nopp yoo xam ne dañuy diglu te fas yéene dégg lu leen di jariñ, royaat ba ci xol yoo xam ne dañuy tataan te fas yéene tataan gën gaa selli ndox, wàcc ba ci ay cër yoo xam ne dañuy topp di ko teg ci ndigal, waaye du bàyyi di ko teg ci tere. Ñaan ko li ñu génne mu doon jariñ te jariñ ca fa mu jëm. Ñu ñaan ko mu musal ñu ci ay bi làmmiñ, musal ñu ci rëccile ak fakkastalu, musal ñu ci dotam. Ñu ñaan ko it mu boyalal suñu xel, boyalal suñu xol, boyal suñu làmmiñ, naka noonu leeral suñu xel, leeral it suñu xol, leeral suñu làmmiñ, te it mu tuddloo it suñu làmmiñ. Mel ne waxtaan bi ñu mujjee woon a def, ñi ngi doon waxtaanee mbirum jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy am ci wàllug deret. Ñu am ay leeral yoo xam ne indi woon nañ ko ci deret yoo xam ne deretu règle lay doon wala deretu sax njureel. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci problème yi nga xam ne dina am ci biir sëy. Ñu jël ci rek ñaari point. Point bu njëkk bi doon jafe-jafe buy am diggante ñaari way dencante yi, maanaam diggante ñaar ñiy sëy, mooy góor gi ak jigéen gi. Léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg lu mel ne xeetu mbañeel am ci seen diggante wala yenn jafe-jafe yooyu. Loolu nag ndax rab moo koy waral, ndax liggéey koy waral, ndax ay tabian yu àndut moo koy waral, wala mbirum jikko rek la? Loolu bokk na ci li ñu war a waxtaane, muy point bu njëkk bi. Danañ tontu ci laaj yooyu yëpp bu soobee Yàlla. Point ñaareel bi doon loo xam ne góor gi lay concerné, mooy góor goo xam ne dafa takk soxna, Yëgoon ne moom bi mu takkagul soxna góor la woon gu normal, doon na yëg boppam ni mu war a yëgee boppam, maanaam awraam doon na mën a taxaw normal. Bi mu demee ba yor soxnaam it, xëy na yëg na ne bu nekkut ak soxnaam awraam dina taxaw normal, waaye bu tiimee soxnaam dootul mën a nekk ni mu soxlaa boppam, dootu ko mën a jote boppam. Loolu nag lan moo koy waral? Ndax rab moo ko ko def? Ndax liggéey moo ko def? Bu dee liggéey la, ndax ndaw si far wu mu amoon moo ko def lu mel noonu le, wala ay waajuram ñoo ko def ci moom, wala moom ci boppam moo ko def ci moom, wala góor gi ci boppam moom lañ takk xala, wala mbir la moo xam ne c'est psychologie? Loolu lañ bëgg a leeral tuuti ba xam. Fa ñuy commencé kon ci laaj bu njëkk bi mooy jigéen joo xam ne wala ñaari way dencante, ñaar ñuy sëy ñoo xam ne dañu dem ba mu yàgg jékki-jékki rek xeetu mbañeel dugg ci seen diggante goo xam ne xamuñ luy sabab bi. Lan mooy farq, différence bi nga xam ne ci la ñuy mën a xàmmee ndax lii rab moo ko def wala liggéey moo ko def? Tontu bi may njëkk a tontu mooy bu dee rab moo ko def. Bu dee rab moo ko def, bokk na ci li ngay xamee ne defu rab la mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo seq mbir mi, kenn ki mooy bañ moroom ji waaye keneen ko du ko mel. En général ci jigéen gi lay jógee, jigéen gi mooy bañ jëkkër gi bañin boo xam ne du am sabab. Loolu nag dafa am, il faut mu am temps bu mu def ci biir néegu sëyam, loolu doo tàmbalee feeñ, du ñëw rek commencé loolu. Kon bokk na ci li ngay xamee ne rab moo ko def mooy ci kenn ki lay nekk, waaye du nekk ci ñaar ñëpp. Loolu benn la ci. Ñaareel bi mooy bu sëy bi di door a am, sëy bi day normal, c'est-à-dire jigéen gi day ñëw di sëy normal, wane mbëggeel gi mu war a wane, wane njàmbaar gi mu war a wane, góorgóorlu ci mboolem luñ ko yebe woon ak mboolem luñ ko dénkoon. Day dem ci loolu nag ba def 3 mois wala mu dem ba 6 mois, benn ci ñaar yooyu ci la koy feeñale. Jékki-jékki commencé indi jikko joo xam ne ñëpp lay bett ci àdduna, ñëpp, ba boo ko waxoon ay waajuram xamuñu woon ci moom jikko yooyu la. Su ko defee mbañal gi àgg ci du bu dee bu rab la, du àgg ci rek daf koy bañ ba du ko mën a xool wala nangam, waaye da dul mën a supporter ti nekk ak moom ci biir kër gi. Loolu dootu ko mën a digérer, ñoom ñaar ci biir kër mënutul nekk, dem rek lay gis ci àdduna. Suñ ko obligé nag ci toogloo ko, lan lay indi? Ay pexe lay def yu mu faatee jëkkëram, jéem ko rey rek lay def, parce que bëggatul gis jëmm jooju ci àdduna. Boo mandarga bi nga koy xamee mooy buy door a ñëw day normal, ni mu war a mel lay mel, ni mu war a nekk lay nekk. Dina def ci loolu 3 mois. Bu 3 mois yi jotee te feeñu lu ko, mën na def ba 6 mois mu door koo tàmbalee feeñal. Maintenant su koy feeñal nag ci noonu ma la wax lay doon, day indi jikko joo xam ne su ko indee ñëpp lay bettandoo, kenn mësul xam ci moom jikko jooju, ñëpp naan diw moom ni mu mel, nu mu mën a mele nii, wala boog diw bett nañu. Léegi nag waajuram yi nga xam ne ñoo ko yoroon ba mu doonee ndaw ba ni mu toll, mësuñu xam ci moom xeetu jikko yu mel noonu la. Loolu ngay xamee ne lii rab moo ko def. Bu doon liggéey la, noo koy xamee? Su doon liggéey la, mbañal gi ci ñoom ñaar ñëpp lay nekk, parce que dëddale lay doon. Ni ko di góor gi di bañee, noonu la ko jigéen gi di bañee. Léegi bañal gi ci ñoom ñaar day àgg ci ku ci sa xel daj sa morom, ku ci xalaat sa morom rek rey ko ngay bëgg. Foo mën a nekk, même boo ko gisul sa xol day tàng, doo bëgg lu dul rey ko. Su ko defee kim gën a jàpp ci ñoom day préférer, même bu dee góor gi la, da ngay gis ay sabab yu muy te commencé day dem voyage, dootul nangoo toog ci kër gi wala yu mel noonu. Léegi guddi ba guddi lay ñëw, dootul nangoo wax ak yow yu bëree bëri. Yow jigéen gi, bu fekkee ne jàppu la trop trop, boo jéemee def effort pour mu gën laa bëgg, effort boo gën a def mu gën laa bañ, loo ko gën a jege mu gën laa bañ ci àdduna. Munoo baalu àq, munoo def lu baax, munoo góorgóorlu, munoo dab bànneexam, parce que bànneex existé tul sa diggante ak moom. Dara munul tax mu wàcc ci loolu. Su ko defee nag, bu fekkee ne yéen ñaar ñëpp yéen a yem ci même degré bu mu leen jàppee, mbañeel gi yéen ñaar ñëpp a koy bokkandoo. Bu kii duggee ci néeg bi, kii génn, bu kii toogee, kii def nii, bu ñu tëddee, kii du mooyu kee. Xeet woowu lay demee. Loolu mooy différence su mbañeel guy am ci seen diggante goo xam ne rab moo koy def ak mbañeel gu fay am goo xam ne liggéey moo koy def. Bu dee rab la moom, toujours ci kenn ci ñoom ñaar lay jàpp. Bu fekkee ne côté bi ma waxoon ci rab, day mel ni kon jigéen rek laa waxoon bu ko jàppee. Bu jàppee góor nag, bu jàppee góor, da ngay gis dana teg jabaram fitna joo xam ne jabar ji dootu ko mën a dékku.
Te non seulement du yem ci loolu, waaye day indi ay sos, di créer ay yëf yoo xam ne nit bu ko tegee ba noppi doo ci mën a teg dara, da Yàlla xam ne yu muy créer la, ndax yu ko ëpp doon na am, waaye da ko doon bàyyi muy jàll. Su ko defee nag, fa muy tàmbalee mooy di xas ak wax ju ñaaw yi muy yi ne ci moom, dootu ko mën a nëbb, da koy feeñal, da koy wax, parce que dootu ko tey, dootul demee ci loolu sago. Maintenant mu am ci nag loo xam ne day am ñu koy def, mais shay'un tabi'i lay doon, mooy mbir moo xam ne rab laalu ca, liggéey laalu ca. Lan la? Mooy nit koo xam ne dañ ko yarul la, mu mel na ko neex. Mën na nekk ku góor ki, mën na nekk ku jigéen ki. Kenn yaru ko, lu ko neex la xam, ci lay dund. Nit bu xasee ñàkk yar, reewande mën na dem bañ jàppe ko ak bañ di ko jaawalee ko ndof. Lu ko neex lay def, bañ jàpp ne li muy def da koo tayul, fekk moo ko tey. Dafa yaroo ci sagoom, li mu bëgg a def lay def, li muy def yépp lu ko neex la. Bokk na ci li ngay xàmmee ne lu rab di def la, mooy nit ki mën naa def tooxi doona léegi, bu noppee day ñëw tuub, jéggalu, boole ci jooy sax, waaye bu jugaatee tuuti mu delluwaat ci, wala mu delluwaat ci lu ko yées far, nga xam ne lii du lu mu tey. Ndax yow dina am geste yu muy def yoo xam ne di nga xam ne lii même bi nga koy def mais bëgg ko. Kanta bu dee reewande nag, lu mu ci def, même nit ñi buñ ko woowoon di wax du leen diglu. Man na toog noppi, ñu wax ba noppi, mais du changer dara ci li mu doon def. Loolu ngay xamee ne lii mbirum reewande rek la, nit ku ñu yarut la, parce que ñu bëri ci jamono ji ñu nekk, li ñu gëm mooy nit bu duggee ci sëy rek ci bànneex la war di dund, léegi waratul am problème, alors que c'est le contraire, c'est pas le cas. Nit bu xasee dugg ci sëy, début sëy yëpp problème la. Dañ la yar ci àdduna, yar la foo xam ne bokkut ak fi kii yaroo, ki ñu lay jox. Nga dund ci loolu ba xëy doon mag, mu dund ci leneen ba xëy doon mag, bokku leen ay bëgg-bëgg, seeni parents bokkuñu ay objectif, bokkuñu ay trait de vie, bokkuñu trait de vie ñuy suivre. Donc ñu xëy boole leen, problème day am, ngeen di am ay problème, ngeen di muñ. Looloo tax mag di am solo ci biir sëy, parce que balaa ngeen di comprendre ante, lu nekk mën na am, lu nekk accrochage bu nekk dana am, waaye da ngeen di dem ba mu yàgg, ngeen kenn ku ne comprendre sa morom. Nga xam ne da ngeen di toog ba mu yàgg, kenn ku nekk gis ne sa morom dafa changé, fekk changé wul, mais kenn ku nekk da ngaa xam léegi fooy jaar sa morom. Loolu nag ça prend du temps, mën na dem 2, 3 ans ba 4 ans ngeen door a commencé mel noonu le. Ci biir loolu nag, nit ki su fekkee ne amut dal, mag jekkawu ko mu koy wax yenn mbir, su boobaa bu fekkee koo xam ne teeyul trop, bu gaawee réagir, ay tooxi doon rek lay def, naka noonu ay musiba rek lay jur. Parce que ku ñu yar ci sago mooy dañ koo yar ci li ko neex. Li la neex nag, boo xasee jug dem foo xam ne dañ la faa yilif rek, ba neex jeex na fa. Mooy da ngaa nekk foo xam ne dañ lay digal ngay def, dañ lay aaye ngay bàyyi, ci bëgg-bëgg jàmbur ngay dox di bàyyi sa bos, kooku bànneex mënatu fa nekk. Léegi nag boo fa paree pour dund bànneex, musiba lay indi. Yooyu moo indil nit ñi problème yu bari. Da nga gis problème sëy yu bari di tas, ñu ciy tudd rab, yoonu rab nekku ca, ñu ciy tudd liggéey, yoonu liggéey nekku ca, ñu ciy sikkal nit, yoonu nekku ca, mais dañu yarul seen doom ba wóoruwuñ ko. Bu njëkkoon dañ doon dénk jigéen ak muñ. Léegi ci suñu jamono, ku ñuy jox jigéen, yow la ñuy wax ne la jigéen dañ koy muñal. Naka noonu muñ ci ñaar ñëpp la war, waaye daf ci am loo xam ne dafa laaj temps rek pour que kenn ku nekk ci ñoom ñaar comprendre sa morom. Loolu nag mënuñu xëy def ko, mënuñu xëy benn weer, ñaari weer def ko, mais ay année lay laaj pour kenn ku ne mën a comprendre sa morom, compréhension boobu mën a am. Beneen mbir bi nga xam ne bëgg naa cee ñëw ci côté sëy mu concerné góor ñi, mooy mbir mi nga xam ne wax naa ko sànq, mooy nit koo xam ne yëg na ne amul woon problème éjaculation, c'est-à-dire góor la woon goo xam ne awraam man doon na jug ni mu war a jugee, saa yu bëggee awraam jug doon na jug ni mu war a jógee, mu yor sax na rek am jafe-jafe boobu. Loolu dafa am lu koy waral. Yi koy waral la ñu bëgg a leeral ci ay points yu ndaw rek lañ ciy jël. Mooy rab lañ ciy jël, liggéey comme ni ñu ko waxee woon sànq, liggéey ndax góor gi la ñu liggéey, jigéen gi la ñu liggéey. Liggéey boobu même waajur yi mën nañ ko def, ak lu tax waajur yi di ko def, yooyu yëpp dañ ci ñëw incha Allah. Maintenant bu dee ci góor gi, góor gi mën na doon koo xam ne dañ koo takk xala. Bu dee dañ koy liggéey, loolu rek lay doon, dañ koy takk xala. Liggéey boo xam ne ci góor gi la nekk laa wax. Takk xala boobu nag, far woo amoon mën na la ko def, soxna soo yore mën na la ko def, même goro boo xam ne d'accordul ci sëy bi mën na la ko def. Ñett yooyu danañ koy def.
Ñett ñooñu dong ñoo lay liggéey pour takk sa xala. Far benn mu nekk faru soxna si, wala mu nekk yow koo doon génnal, mu def la loolu, takk la xala pour que doo nekk góor, pour sa sëy tas ngir nga mën a dellusiwaat ci moom kële, pour nga tas, pour sëy bi tas mu mën a jotaat ki mu bëggoon. Wala goro boo xam ne sëy bi d'accord ci mais amu ci pexe, mu def loolu pour sëy bi mën a tas ëllëg. Wala soxna soo xam ne da nga koo yor te bëggul wujj, mu def lu mel noonu la. Bokk na ca nag sabab yi nga xam ne day tax takk xala yomba jàpp góor, mooy di takk ay gàllaaj di taxaw. Donc ku ciy takk say gàllaaj, toogal ci sa kaw lal wala nga toog ci suuf, takk say gàllaaj ba pare nga door a jóg. Loolu benn la ci. Beneen bi ci des mooy di faral di saw taxaw jublu penku. Ku koy defit, fu ñu la takkee xala danañ la jàpp. Naka noonu di dox di jéggi am saw, ku koy defit, fu ñu la takkee xala danañ la jàpp. Bokk na ci di lekkaale sobe, sëy ak sa soxna wala sëy ak jigéen, wala sax même nga gént man yu génn ci yow. De toute façon yaa ngi ak janaba, war nga sangu farata, war nga sangu sangu set, comme moo boobu la nit ñi gën a xam. Defuloo ko, ngay lekkaale ak moom, yooyu dina tax buñ la defee xeetu liggéey yu mel noonu mu yomb laa jàpp. Takk xala nag lu ñuy dindi la, lu yomb dindi la, waaye lu yomb jàpp doomu aadama la nag, lu yomb jàpp doomu aadama la. Bu fekkee ne nag liggéey bi nekkul ci góor gi mais ci jigéen gi la nekk, ñoom ñaar mën nañoo bokkule kenn ku leen koy def, mooy jigéen joo xam ne dafa yor aw faram, far wi tëj ko ba nga xam ne góor du mën a àgg ci kawam. Loolu dañ koy def pour lan? Mu ko jëlul kenn du ko jël, c'est-à-dire bu mu ko jariñoowul kenn du ko jariñoo. Loolu dafa am ci góor ñi ñu koy def, parce que fii am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne boo leen xasee fay xaalis, loo leen sant ñu defal la ko. Loolu buñ ko defee dañ koy dindi, mais jàppal ne duñ ko dindee ci góor gi, ci jigéen ki rek lañ ko mën a dindee. Loolu dina tax góor tiim jë soxnaam te du mën a àgg ci kawam. Di nga gis ci góor ñi ñoo xam ne seen point àgg na ci bu ñu wàccee lal bi doo mu nekk góor, waaye bu ñu yéegee ci kaw lal bi dootuñu nekk góor. Loolu àgg am na ci ay cas, man mii traité naa ci ay cas. Waaye yooyu en général xeetu tëj bu ñuy tëj jigéen gi la. Tëj googu nag li ma la wax noonu, far woowu da koy def, mooy koo xam ne dafa doonoon faram nekk ak moom, xëy xëy ñu maye ndaw si te loolu neexu ko, mu dem def lu mel noonu le, wala sax mu topp ndaw si, ndaw si bañ, mu tëj ko ci façon boo xam ne bu ko jëlul kenn du ko jël. Beneen bi ca topp mooy waajur yi mën na ko def. Waajur da koy def ci ñaari yëf mooy tax mu def ko. Da koy def ci benn bi doomam la, jamono ji yàqu na, mu def ko pour aar doomam. Mën na ko def ba noppi nag faatu, parce que li gën a bëri waajur yu jigéen ñi ñoo koy def pour aar seen doom ju jigéen ngir bañ gàcca. Waaye mën nañ ko def ba noppi duñ wax kenn def nañ nangam. Buñ ko defuri nag noppeeg loolu far Yàlla def balaa ndaw si sëyi ñu faatu. Lu mel noonu dina tax nit nekk góor te bu tiimee ndaw soos du mën a àgg ci moom, du mën a nekk góor li fekk mi ngi tiim ndaw si, te saa yu wàccoon lal bi doo mu nekkaat góor. Waajur yi dina ko def ci lu mel ne waajur wu góor bi daa bëgg a maye kii te moom waajur wu jigéen bi daa koorul, mu def ko pour que doomam yàgg-yàgg dellusiwaat ci ay loxoom, mu mën a dem fa mu jublu moom. Ñaari façon yooyu, ñaari objectif yooyu mooy tax waajur di def lu mel noonu ci doomam. Bu mu ci mën a doon luy dañ lay doon, waaye lu am la te nit ñi di ko dund bu baax a baax. Beneen bi ci des mooy jigéen mën na ko def boppam. Jigéen dina dem ci sëriñ fay ko parce que dafa doon jigéen bu jubut. Waxuma jubut ci day njaalo, parce que kuy njaalo doo def loolu sa bopp, mais da koy def pour lan? Parce que dafa bëgg a boole ay far yu bari, bëgg na kenn ku ne muy am lu muy am ci yow te bëggul kenn ci ñoom mën a àgg ci kawam. Loolu day jigéen ñi dañ koy def, ñëw fay la pour nga defal leen loo xam ne góor du mën a àgg ci seen kaw, ba noppi nag ñu mën a boole ay góor ñu baree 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 bari. Duñ bañal kenn dara, mais kuñ jox seen bopp doo mën a àgg ci seen kaw. Cas yooyu da nga koy gis lu bare bari ci boo nekkee ci di ci yëngu. Kon ñett ñooñu ñooy def liggéey ci nit ki, soit moom mu defal ko boppam, soit waajuram def ko ci ñaari objectif: def ko pour aar doomam parce que jamono ji daa yàqu, bëggul ku ko teg gàcca, def ko pour sëy bi mu dugg neexul mais amu ci pexe, wala far woo xam ne dafa toppoon ndaw si, benn ndaw si nanguloon ko, waajur yi forcé ndaw si may ko keneen te bëggul moom, bëgg loolu neexu ko, mu tëj ndaw soosu, wala ndaw si gàntal ko te bëggul ñàkk ndaw si, mu def ko ci ngir tëj ndaw si boo kenn du ko jël bu ko jëlul. Bu dee góor la, waajur yi ndaw si mën nañ ko def, Parce que d'accord ci sëy bi, faru ndaw si mën na ko def, soxnaam, soxna si boppam mën na ko def. Kenn ku ci nekk am na ñett ñu la koy def. Loolu bu dee liggéey la ci côté boobu, loolu foofu nga koy xamee. Kanta bu dee rab bokk na ci li nga koy xàmmee mooy loolu du nekk luy sax abadan. Day am jamono yoo xam ne boo ñëwee ci ndaw si doo am jafe-jafe sëy ak moom, yenn jamono nag doo mën a fexe ba sëy ak moom. Foofu bu dee rab moom def-def boobu lay doon. Rab boobu nag bu nekkee ci yow, yow góor, ak bu nekkee ci jigéen bokkul. Bu fekkee ne rab bi ci jigéen la nekk, amuloo accès ci moom, doo sëy ak moom, mënut a nekk, day bañ. Te nga gis ne mën nga toog ay weer yu bari sax yoo xam ne doo nekk góor, weer yu baree bari, waaye day jékki-jékki dañ. Bu dañee ab diir après day ñëwaat. Loolu bu dee rab boo xam ne ci jigéen gi la nekk, noonu lay demee. Loolu it nekkul ne day dugg ci néegu sëy rek mu teg la ko. Mën na bàyyi ngeen am benn doom, ñaar, ñett, mu door a commencé def ay yëfam nag. Bu dee yow ci yow góor gi la nekk, ci lay def lu mel noonu, nga xam ne da ngay ñëw ñu may la ndaw si, premier jour rek nga am ak moom problème yooyu, bëgg ngaa àgg ci moom mais am nga problème, mënoo àgg ci moom. Nekkul ne fu mu amee rek rab moo ko def, mais rab da koy def. Nga xam ne rab dina yóbbu ci nit mu dem ba àgg ci di sëy ak jabaram, amoon na envie sëy ak moom, ba mu ci xasee ba dugg nag amatul benn envie, doyal sëkk ci ndaw si. Loolu ça ne veut pas dire que ne saa yu amee rab a ko def, parce que ay kàddu doomu nit ki, baat yu mu la wax, ay mots yu mu échangé ak yow rek mën na la ko def. Lu rab bu nekk ci góor moom, bu lay téye it daf lay téye ko bàyyi. Tey nga ñëw nu normal, suba nga ñëw du normal. Parfois di ngeen xàmmee yéen jigéen ñi, sama jëkkër ji lii ko dal nii rab moo koy indi. Mooy di nga gis ne lu bëree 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 bëri du am sa envie, yow yaa koy laal waaye moom faalewu la, te pourtant saa yoo ko laalee du la gàntal, du la bañ, c'est-à-dire bañu ta seq ak yow mais jaruloo ko dara. Su ko defee nag, bu dee rab la, li gën a wóor ci traitement yi toujours mooy traité ñaar ñëpp, parce que am na ci xeetu rab yi nga xam ne mooy ñi ñuy wax afaritul mutamarrida. Ñoom seen jëfin ci xeet woowu, seen saay-saay àgg na ci boo fajee kii bàyyi kële, ñu daw dem ci kële. Ñoom loolu dañ koy def. Moo tax boo xasee bay traité, li gën a bëri mooy traité ñaar ñëpp. Parfois nag ci ñun fii Sénégal, suñu ay defin lépp jigéen gi lañ koy teg, mais xeetu rab yooyu bëriwul lu ñuy dugg jigéen ñi, góor ñi la ñu gën a bëree dugg. Gis nga ci côté boobu, bokk na ci pexe bu ko nit di xàmmee, bu fekkee ne yor na ñaari soxna, du am problème ak kenn ki ci loolu, ci kenn ki rek lay am problème boobu. Léegi nag lu mel noonu soo amee, en général dañ naan moom moo yor rab, moom ndaw si. Fekk na yow sa rab mën naa bañ a accordé ndaw si, mën naa bañ a accepté ndaw soosu la. Bu fekkee ne accepté wu ko, wala ndaw soosu dafa yor ay rab yu ëpp doole sa yos. Am na rab mais am ngay rab yow, moom bosam dafa ëpp doole sa bos, donc sa bos dootul sawar ci nga dem ci moom. Parce que nit ku nekk, même nit rek bëggul dem fu ñu koy toroxale. Mais bu dee rab boo xam ne boo nekkee moom fenn ci ay jafe-jafe lay nekk, day xat, du nekk à l'aise, donc lu mu mën a def pour empêcher la ba doo dem foofu dina ko def. Loolu mooy tax muy def yu mel noonu. Di nga gis ñoo xam ne balaa ñu am problème ak seen jabar rek guddi dafa jot. Di nga gis itam koo xam ne li ko rab di def àggut ak moom ci téye ko ba du mën a sëy ak boroom këram, maanaam du mën a sëy ak soxnaam. Waaye la muy def mooy da koy téye ci façon boo xam ne awraam dootul mën a taxaw normal na mu war a taxawee, dootu ko mën a taxawee. Du ca yem, waaye day buy sëy day gaaw a daanu lool. Te loolu nag caaxaan dong da koy def nit, yàgg fo ci àdduna dong da koy def nit, waaye rab da koy def nit. Nit bu yàggee fo ci àdduna day dem rek ba nga xam ne ay siddiitam mooy sonn. Loolu mooy tax day toll foo xam ne awraam dootul man di taxaw lu baree bari na mu war a taxawee, te it du buy sëy itam comme noonu lay demee, day gaaw a daan. Waaye su boobaa lu yomb lay doon. Am na ñax gu ñuy wax ndijji bopp, boo ko amul même mën nga wut ndetukaan, nuroo nañ ba doon benn waaye duñ benn. Soo ci amee gu wow nga wut ci lu mel toll ne ngëpp, nga def ci ñaari kaasi ndox, nga baxal ko ba mu bax, nga bàyyi ko ba mu xaw a sedd, nga jàng ci fatiha ak falax ak naasi, naan ko. Boo ko dee def day dañaat, day delluwaat sa sidit di normal. Waaye bu fekkee na nag rab moo la téye moom, loolu mënul ci loolu dara.
Mu am ci ñoo xam ne nag c'est des obsédés sexuels. Ñooñu dañu jàpp ne dañu feebar, feebaruñu. Mooy koo xam ne góor lay doon, bu jigéen doon wax ak moom téléphone dong mu daanu. Téléphone kese bu ko jigéen doon wax ak moom, du sax ak di ay foowe boppam dara, day daanu. Bu toogoon, bu gisoon jigéen gu rafet, xelam nekk ci moom, fi mu toog day daanu. Loolu du feebar ci ñoom, bind la bu leen Yàlla bindee. Li tax ngay xam ne du feebar mooy góor bu fekkee ne ay siddiitam normal na, amul problème ci côté rab ak yu mel noonu de, bu fekkee ne fawut woon ci ndawam, bu doon sëy tey, lu mu néew néew dina durer temps bu xaw a yàgg, loo xam ne dina mat ay 30 voire 40 minutes te naanul dara. Bu noppee ci loolu, da nga gis ne munul daanu léegi jugaat léegi. Il faut au moins 2 voire 3 minutes pour que mu mën a jugaat. Fekk sax am na ay effort yu muy def wala yu soxnaam di def pour mu jugaat. Bu dee ñii nag, da ngay gis fi ñu daanoo léegi dañuy continuer waat léegi. Mën nañu daanu sept fois même, mais dañuy continuer. Mais même benn minute bi mën nañ ci daanu sept fois. Du feebar ci ñoom, lu leen Yàlla bindee la. Noonu la ñu mel. Bu ñu jàppee ne lu ñuy traité la it, dañuy sonal seen bopp rek, waaye duñ ko traité ba am ci benn résultat, parce que nature la ci yow, lu la Yàlla bindee la. Nu mu amee ci góor ñi, noonu la amee ci jigéen ñi. Noonu la amee ci jigéen ñi. Xam nga jigéen ñi, ñun dañ dul, da ngay dégg sax léeg-léeg nit ñi naan ay jigéen day am faiblesse ak yu mel noonu, waaye loolu lu ñuy wax la rek, parce que faiblesse moom noo koy xamee ci jigéen? Parce que bu dee ci côté jigéen ñi, yeneen ñi fa am, xam naa côté boobu dafa xaw a sensible, moo tax du ma ci mën a sori. Ak tamit lu tabu la loo xam ne nekkut rek ne ku nekk mën na ci wax, nu nekk mën nañ ko ci wax. Bu dee ci jigéen ñi, ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax des femmes fontaines, nga xam ne ñu raar lañ ci biir jigéen ñi, ñooñu ñoo ci tolloo góor ñi ma doon wax sànq nii. Waaye jigéen moom, ay faiblesse ak yu mel noonu moom mënuñ koo xam ci jigéen. Faiblesse moom mi ngi jógee ci loo xam ne dafay am doole, moom mooy la dooleem di wàññeeku, ñu xam ne dafa faible. Beneen bi ci des, am na lu koy def parfois te fekk sax du liggéey te du rab, mais mbiru xel la. Nit di nga gis koo xam ne xamul dara ci jigéen, mësul caaxaan ci àdduna. Buñ ko joxee soxna, premier jour am du mën a àgg ci soxnaam, awraam sax du taxaw. Lu tax? Parce que xelam benn day yàkkamti bu ëpp, ñaar xelam ni mu war a toogee du ko toogee. Loolu moo tax day am problème boobu. Loolu nag du lu muy faj war a dara, temps jamono koy dindi, tuuti tuuti la. Day dem par ndànk-ndànk, di dem par ndànk-ndànk ba nga xam ne amatul benn xalaat wala benn jaaxle woo ci loolu wala benn yàkkamti. Su boobaa da ngay gis day nekk nit ku normal. Maintenant nag ay kàddu yu la nit ki di wax, nit awraam mën na taxaw ba mu war a sëy ak soxnaam, benn baat lañ koy wax, awraam wàccaat ba jeex, mu doyal sëkk ci soxnaam ci àdduna. Su fekkee ne da nga yoroon yenn jigéen ñoo xam ne seen làmmiñ dafa dal trop te xamuñ ci barab bu ñu war a waxee, bu ñu warta waxee, xamuñ lu ñu war a wax ak nu ñu ko war a waxee, xamuñ fu ñu koy waxee aussi, yooyu day am. Parfois daf lay wax ay kàddu yoo xam ne daf lay blessé, nga xam ne c'est un peu dégoûtant, te doo xam, du xam ne sax moom li muy wax moom moo jur lii. Su ko defee bu doonee ku mel noonu, en général nit ku ñàkk kersa lay doon. Ci période boobu bu la loolu dalee rek, da ngay gis ay xas la la ciy tegal, ay wax yu ñaaw yoo xam ne même booy ñëwaat beneen yoon ci moom sax, yaa ngi sóoraale kàddu yi mu la war a wax bu la lii dalaatee, ba nga xam ne psychologiquement doo nekk, donc tu n'es pas prêt. Loolu mooy tax ngay yomb am problème. Nit dana am problème sexe fekk loolu la, jàpp ne dafa am faiblesse, dafa am impuissance, fekk amu ci dara. Mais ki mu seqal, façon bi muy comporté woo ak moom mooy indi loolu. Jigéen ñi nañuy dimbali seen borom kër yi ci loolu, dimbali seen bopp ci loolu. Ci nit koo xam ne da nga war a seq ak sa borom kër, lay tax mu mën a nekk ci na mu war a nekkee, nga mën a am li nga soxla ci moom, mu am li mu soxla ci yow. Donc ngir Yàlla, waxtu yi nga xam ne da ngeen koy war a seq à partir de timis yu mel noonu, ngeen wattandiku yenn kàddu yi, yenn yi yu mel noonu, pour que ngeen bañ a tromper seen bopp, jàpp ne daa am lu ñu leen def ak sa borom kër gi daa am ci lu mu nekk ak caaxaankat la ak raba ko jàpp ak daa feebar ak yu mel noonu. Yooyu yëpp muy ay questions yoo xam ne da nga koy posé Fekk na c'est des imaginations donc, mais du dara amul. Li koy def yow la, ay kàddu yuy jógee ci yow la. Donc yooyu yu ñu war a sóor la, war ko bàyyi xel. Waaye mbooleem yi nga xam ne nag ay xeetu jàngoro la wala ay xeetu feebar la yi ñuy wax nii, que ça soit rab di ko def wala liggéey di ko def, yooyu luy dañ la. Waaye nag bu dee ci côté sexe moom, nañ xam ne mbiru xel daf ci am solo lool. Xel mu dal moo ciy njëkk, mooy sa xel mooy njëkk a pare d'abord, sa yaram door a pare pour loolu am. Day mel ni kon mën nañoo taxawandi nii. Loo ci xam ne lu blessé la doomu aadama, ñi ñaan mu jéggal ñu ko, ndax loolu taxu ñoo jóg, dañuy jublu rek def ay leeral tuuti. Ñaan Yàlla képp koo xam ne seetaan nga ko wala nga diglu ko, mu jural la njariñ, njariñ loo xam ne da nga ko jariñoo ci sa àdduna, te Yàlla bañ ñoo xañ tuyaaba ji. Ñaanante Yàlla waa site bi di waa Mourides Info, Yàlla yëkkati seen mbir ba mu àgg fu nit xalaatul woon ci àdduna, te mbir yi yëpp. Waaye itam ñaanante Sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, naka noonu suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Sow, naka noonu suñu waajur yi ak suñu soxna bopp yëpp. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi leen ñuy suivre it noonu it, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen baalu àq, di leen baalu àq te di leen jaajëfal, que ça soit ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew yëpp. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya muhyi rufat, wa ya dafi al afat, wa ya waqiya al mukhafat, wa ya karim al mukafat, wa ya maw'il al ufat, wa ya waliy al afwi wal muafat. Salli ala sayyidina Muhammadin xaatimi anbiyaika wa muballighi anbaika, wa ala masabih usrati wa mafatih nusrati. Wa aidna min nasxaati shayatin wa nazwati salatin wa inat albaghin wa muadat taghin wa muadat aladin wa udwan almuadin wa ghalib alghalibin wa salab salibin wa xiyal almuhtalin wa ghiyal almuhtalin. Wa ajirna allahumma min jawri almujawirin wa mujawarati aljairin wa kuf anna akfa daimin wa akhrijna min dhulumati dalimin wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika salihin. Allahumma xutna fi turbatina wa gurbatina wa ghayibatina wa awbatina wa najatina wa rajatina wa tasarrufina wa munsarafina wa taqallubina wa munqalabina. Waxfadna fi nafsina wa nafaisna wa irdina wa aradina wa ududina wa adadina wa sakanina wa maskanina wa xawlina wa xaalina wa maalina wa maalina, wala talxiq bina taxyiran wala tusallit alayna mugiran waj'al lana min ladunka sultanan nasira. Allahumma ahrisna bi aynika wa awnika, waxsusna bi amnika wa mannika, wa tawallana bi ixtiyaarika wa xayrika, wala takilna ila kilaati gayrik. Wa hab lana aafiyatan gayra aafiya, warzuqna rafahiyatan gayra waahiya, wakfina maxaashiya lawa, waknifna bi gawaasi ala, wala tudfir bina adbar a'da, innaka samiu du'a. Allahumma ya badi'a samawati wal ardi, ya dhal jalali wal ikram, ya sarikha al mustasrikhin, wa ya ghiyatha al mustaghithin, wa ya mujibu da'wata al mutarrin, wa ya ilaha al alamin. Minka atlubu xaajati wa anta a'lamu biha, faqdiha bi hawlika wa quwwatika ya jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna al-khitami rabbana. Wa salliyan ala an-nabi wa sallim waqdi bihi xaajata kulli muslim. Subhana rabbika rabbil izzati.